Ñu sante Yàlla julli Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiqul ilaahi. Li tax ñu daje fi lu yomb la. Sunu maam mi nga xamee ne moo ñu defal lu ñu kenn defalul, ñuy wéy jur ñu jur sax defaluñu ko, moom lañ doon laajal ca jumaam ja ca Tiwaawan pour ñépp barkeelu ci rekk. Lañ ca doon laaj ba mu commencé benn tey ñu ngi koy laaj, yéen waa jumaa ji yéen a ngi koy joxe. Ku joxe ba joxe 31 million joxe nga. Kon suñu demee bay woo nit ñépp pour ñu joxe 1000 francs rek, dañu bëgg ñépp barkeelu ci. Ña ca wax lañ ca wax dañ ñoo dimbali, wallahi azim mere dañ ñoo dimbali ba yëgal ñi yëgul woon, ñépp ñëw ba indi li nga xamee ne yaakaaruñu woon ne sax dinañ ko mën a am. Kon li ñu leen di ñaanal mooy Yàlla na Yàlla dimbali leen ba ñu wëlbatiku baax, parce que ay jullit la ñu bëgg a doon. Waaye nag li salaati maahiyatu, julli dafa am lu ko tax a jóg, te loola ku ca nekkul bokk goo. Asalaatu tanha anil faxsaai wal munkar. Lu salte, lu ñaaw, lu beggandi, luy dindi sa personnalité, luy dindi sa dignité, luy tax foo waxe ñu ne cam, jawaate, woraate, lépp lu xeeti mbon boo xamee ne bi nit war na ko mën a def, julli da koy tere ki tudde boppam. Te nag yooyu fekkee ne bàyyiwuloo ko, doo mun a am taqwallahi. Te taqwallahi ku ko amul doo mën a jomba dara. Te jullit bu demee ba naan jomba naa, jomba naa rek am na chance. Feek jullit yeggul ci wax ne jomba naa nangam, jomba naa nangam, amagul chance. Kon loolu la ñuy ñaanal yépp, yal na Yàlla defal ñu ko ñun ñépp ñu am ko. Kon ñi xamee ne ñoo tax ñu am li ñu am lépp, ñun ñépp nañ leen Yàlla ñaanal, Yàlla wëlbati leen ñu baax, parce que ñoo ñu andil li tax ñu am li ñu am. Yaakaaruñu woon li ñu am, te ñoom ñoo tax ñu am ko. Kon yal na Yàlla defal leen tawfiqul ilaahi ba ñu wëlbatiku bokk ci nit ñu baax ñi. Yàlla mi man am sañ-sañ, yal na nu Yàlla defal loolu bi barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li ma ci doon wax.
Ñu doon ñaan ci ndigalu imaam, kenn ku ne fa nga toog nga jàng fatiha.
Jàng leen fatiha.
Teg ci salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Teg ci ñetti qul huwa allahu ahad.
Ñetti qul huwa allahu ahad.
Bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim.
Bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim.
Tëjewaat ko salaatu ala nabi.
Tëje ko ak salaatu ala nabi.
Ñu jaamoo ko Yàlla, hadiyal ko sallallahu alayhi wa sallam.
Jaamoo ko Yàlla.
Hadiyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Ak jaamu Yàlla yépp.
Ak jaamu Yàlla yépp.
Ñi ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf.
Ñi ci suuf ak ñi nekk ci kaw suuf.
ak ñi ci kaw Yàlla na làmb ñépp.
Yàlla na làmboo ñépp.
Te ñépp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te Yàlla nangul ñu Suñu paree sànni kàddu yi.
def jàmm.
Mbokk yi, kon ñu ngi noonu Maam Alxaaji Abdou Aziz Dabakh ñu fàttali yéen a teewlu en direct rajo Alhaïa FM Dakar 93.0, kàddu gi bàyyi ko fii ci immeuble MA ci Grand Yoff. Tey nag ñu ngi fii ci grande mosquée bu Ndakaaru ngir liggéey bu rëy bi nga xam ne imam ratib Alioune Moussa Samb def na ko, ànd ci kenn ci njaboot, macha Allah, waaye tam ci teewaayu kilifa muy grand serigne bu Ndakaaru bi nga xam
Salli ala Ñaan mu egg ak jàmm, ñun ñëpp ñu bokk ko. Sawaa'un al aakifu fiihi wal baad la Yàlla wax ci Alquran. Du waa Tiwaawan kese ko moom, du waa Sénégal kese ko moom. Képp kuy seede ni ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, yaa ngi ca biir. Même ñi dul jullit, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko ci suuratu Tawba: wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allahi summa ablighu ma'mana. Nee na ko sa biir jàkka ji ci Madina, ku dul jullit suñ ko menacé mu daw dugg si fi, fat ko. Soo ko fatee, dalal ko ba mu dal, jox ko message bi. Su jëfee baax na, su jëfewul baax. Waaw, fa zakkir innama anta muzakkir. Kon li ñuy dajaleel du.
Ma ni sax réew mee ko moom, ñépp a ko bokk. Maa ngi fàttaliku ba ñuy jàng Maroc, le roi Hassan II, yal na Yàlla yokk yërmandeem, ba muy tabax jàkka ji ca Casa, masjidul Hasan Thani, te mu itteel ko lool. Dafa defaroon plan bi la jëloon, maquette bi, mu tudde ko wa kaana arshuhu ala al ma. Comme que jàkka ji li ci ëpp dañ ko sëkk, mu jël aaye boobu ci gis-gisam. Photo yi ñu koy jaayee 10 diram. 10 diram tey ca Maroc mooy 600 francs xëy na, su ma juumul, wala yaakaar naa ko. Ku ko jëndee 1 milliard itam yaa xam. Loolu lañ ko doon jaayee, ñépp def ca seen loxo. Kon nag su Yàlla dogalee tey ba ñu wootee ba xalifa bi joxee ndigal boobaak tey, al imaamu ratib def ci taxawaay bu kawe bu toll noonu ak ñi mbokkam yu baax yii ak jaamu Yàlla yu baax yi, ba waraloon Sëriñ Mansour Abdul Aziz àndoon ak jamaa bi ñëw fi sant ko, delloo ko njukkal, ñaanal ko Yàlla. Kon jaadu na lu mel ni su amaatee ñu jóg ñëw ak ñi làmb xadra bi yépp ngir wax si ko jërëjëf, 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 jërëjëf. Yàlla nee na su ma jaaralee xéewal ci loxo Samba Camara mu dem ci maam Alpha si, maam Alpha julli ñaari ràkka sant ma te santul Samba Camara, gisuma santam googu. Kon boog imaam ñu ngi leen di sant. Xalifa bi nee na kontaan na, mi ngi nuyu grand sëriñ, di nuyu waa Dakar yépp, waa Sénégal yépp, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Di ñaan képp koo xam ni def nga ci sa participation ak nu mu mën a toll. Damay dégg sëñ Pape Makhtar Kébé mi di ko wax ni sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér dafa wax ni ku am yéene tabaxal Yàlla néeg bu toll ni tàggu ramatu ci tuutiwaay, Yàlla tabaxal la ay kër ci aljanna. Ku am yéene te mënoo. Kon ku def lu la Yàlla di defal, te Yàlla nag xeebul yéemul. Waaw, soo delloo ci alquran ci suratul Baqara, soo tàmbalee ca masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali xabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba, ba fa aayaat ya yem ci wàllu infaq, Yàlla daf ciy ñaaxe fu ñu toll, rawatina nag lu jëm ci wàllam moom. Du ñu wax ni dañuy warlul nit ñi, Yàlla moo leen warlul. Ñun warluwuñu, Yàlla warlu ni ku ma defal benn ma fay la 10, ku ma defal 10 ma fay la 100, ku ma defal 100 ma fay la 1000. Noonu laa ko mën a waxe, waaye waxin wi ëpp na loolu. Waaw, kamasali xabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba. Mu soog a teg nag ni wallahu yudaa'ifu liman yasha, teg ca wallahu waasiun alim. Kon fay ga Yàlla rek ko xam, Yàlla na leen Yàlla fay yiw. Ñu ngi jéggulu ñëpp, di baaluwaat xaq ñëpp. Wolof yi dañuy wax ni soo yoree potu ndox ñaan Yàlla bu gën a yaatu paan wala citerne, su la naanee day jël pot ba. Moo xew tey. Waxin xam nga léeb la rek, dañ ciy dégg ni sànq bi may dugg si gis nit ñi, gis pas-pas bi ñu àndal ak naaj wi ak mu wër ni yëguñu ko sax ndax pas-pas di nga tiit en tant que jaam, ndax ku nekk ngi ci biir nit ñi. Waaye ab daan nañu wax ni ñu ku ngeen gis respecté leen, ku ngeen gis fonk leen, ku ngeen gis yëkkati leen. Nit ku ne ndab la, ndab lu ne am na lu ca Yàlla def. Teg ca ni nag lu dul bu leen bu àdduna mas a gudd tànk ba ngeen foog ni daraa ngi ci yéen. Même su nekkoon ci yow nga yëg ko rek ñàkk nga ko. Kon boog waxuma joxe bi, waxuma coono bi, waaye jéego yi, jéego yi ngeen jéego ba yegg si fii, na ma ko daan ñaane, yal na Yàlla tibb ca lañu naroon tëdd ca barsax yokkale ñu ko fii. Yàlla bu kenn ñëw di delloo aajo bu fajuwul, Yàlla bu kenn ñëw di delloo bàkkaar.
Yàlla bu kenn ñëw di delloo jàngoro. Foofu nag su ma ci tolloo maa ngi jégglu ñëpp ci toogaay bi ci kaw, dama am sciatique. Su ma crise bi daaneelee nag du ma mën a toog ci suuf, médecin yi dañ ma koy tere. Su ma jullee woon ci suuf tey dina xaw a métti ci man, moo tax ma toog ci kaw. Maa ngi jégglu.
Baal nañ la ñëpp, baal nañ la.
Loolu daal mooy kàddu yi. Ku ci def rek inchaa allahu, inchaa allah, inchaa allah, Yàlla dina la fay ba nga yëg ni fay na la. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Man in tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifhu lakum wa yaxfir lakum wallahu shakurun xalim. Man da alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaacifahu lahu adaafan kathira. Kon boog yal na leen Yàlla fay. Loolu mooy kàddu yi. Imaam, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd, di la ñaanal wér, di la ñaanal tawfiq. Cheikh suñu sëriñ mi ngi nii toog, Thierno Madani yebal ko ñëw bokk ak ñun bés bi, teew si fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nii nag dend ak sama papa, grand serigne de Dakar. Moo amoon nag benn question bu ma bëggoon mu leeral ma ko ginnaaw bi ñu déggee imam doon laal fonds collecte bi nga xam te ne mi ngi ko doon laaj jëmale ko biir Tivaouane. Papa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay bu baax baax, di nuyu seen téléspectateurs yi nekk seen télévision en ligne bi. Ah, ni nga xam ne tey gis naa ko suñuy daje bi ci àjjuma ji, mooy nit ñi daal dañu ñëw wone ne woote bi imam woote, li nga xam ne dañ doon jalgati wax ji di ko wëlbati, bokkul ak li nekk. Ndax ñun fii lu ëpp at a ngi nii, àjjuma bu jot, waxuñu ko ci rajo, waxuñu ko ci télévision, mais àjjuma bu jot dañu jaay ay pins, benn pins 5000 francs, di ko yóbbu Tivaouane. Te fii ñu toll nii loolu rek matoon na 30 millions. Mais bi mu waxee Korité nag, am ñu jéem a jalgati waxtaan wi, mel ni day sàkkul boppam, parce que soo fàttali ko keroog ci bisu bi mu nekkee ci minbar bi, dafa ne sama juma laay laajteel, ñu wëlbati wax ji mel ni boppam lay laajteel. Ñun ñi ànd ak moom nag boobu ba léegi ca daara yi ba léegi, xam sellam ak goreem ak mandoom. Xale yi, xale Ndakaaru ci seen bopp, ñu leen di wooyee gune Ndakaaru ak fédération de coordination des jeunes Tidianes, ñoom ak ñoom Fata Sarr bu Géejawaay, ñoom Modou Mbeng saltige bu Yoof, ñoo taxaw woote seen woote. Ñi ñu uy si leen jógee, ñii nga jóge Mbijëm, ñii nga jóge Njaay Paate. Njaay Paate moo nekk ca tiim Lak Tanma ca wetu Thiès. Ñii nga jógee Kel, ñii jógee Kunun, ñëpp ay imam kilifa ñëw fekk suñu fii. Ba fi may wax yow, bi may génn nii, yaakaar naa ne li ñu fi jot ci contribution war naa pour 30 millions, parce que ki jëkk a joxe mooy président de la République Macky Sall. Te keroog samedi bële passé bi ñu julee Korité la annoncé 6 millions. Premier ministre annoncé woon 2 millions, ministre de l'Intérieur annoncé woon 1 million, mais tey 2 millions la yónnee. Alors booleeg nag tey jii les jeunes Tidiane rek joxe nañu 8 millions ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu moo tax dama jàpp ne man bis bi xam na la ma fàttali bi nga xamee ne ci début 1960 yi magu Ndakaaru ñu ngi wër di laajte xaalis pour ñu tabax jumaa ji 1960, xam nga pare 1964. Loolu la may fàttali, dañ daan dugg ci kër mag ñëpp jóg, góor ak jigéen, ñu taxaw ba egsi fii. Moo tax daal ñu li nga xam ne nag moom moo ci des moo ñu fexe bu lii bu weesoo, ajuma bu jot ci biir jumaa ak jàkk yi ñu taxaw biir taxawaay mën a jël yëpp jébbal ko Serigne Mbaye Sy Mansour, xalifa général, di ko ñaanal Yàlla mu yóbbu ñu ci bu ñu pare jumaa ji ak jàmm daal.
Amiin, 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 kontaan naa.